Rikk waaye kenn ku bokk ci Muxaddamatul Xidma ku ne na jaayante ba balaa àgg ci daayira sëñ Maxtaar Sekk ma jox sëñ Murtala ñetti xidma. Su ko mënee sellal nag te man ko wéetal, lu mu ci man moo gën. Maanaam sëriñ Murtada moom Cheikh Al Khadim, Muxaddamatul Xidma buy dox ci kaw suuf, Muxaddamatul Xidma buy dox ci kaw suuf la. Maanaam jàng Muxaddamatul Xidma jaralu ko woon ubbi ab téere, day ferankolaayu rek billahi lazi ba ca alhamdulillahi lazi hadana, maanaam moo ko gën a yomb faatihatul kitaab. Te moom la sëñ bi doon liggéeyal Muxaddamatul Xidma, ndax mooy moom. Loolu ñu xam ñëpp xam nañ ne sëñ Murtala mooy kooka. Képp koo xam ne daa am loo doon làmb ci Muxaddamatul Xidma te daje koo ko woon, man nga ko daj ci ñetti xidma yooyu. Loolu moom nattabli moo ko man, nattabli moo ko. Maanaam képp ku wéet ci barab jàng fa ñetti Muxaddamatul Xidma jëme ko ci sëñ Murtala, loo doon yóotu ci xidma danga ko jot. Ku ko mënta def ci benn bisit, noo ko séddalee baax na. Moo xam ñetti ay bis lay doon sax, ñiy dox ci ñetti ay bis yi, tàmbali ko dimanche, bu altine nga jox ko, bu gaawoo nga jox ko benn, tàmbaliwaat bu gaawoo nga jox ko benn, tàmbaliwaat ñetti semaine nga koy def, am sa ñetti xidma. Kon maanaam sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg ñu jariñ ñu jariñ mu jariñ ñu da koy yombal. Sëñ bi mooy tey surul asir du ko tëgg ci benn wet, ndax ku mel ne sëñ Ablaye Gueye mën naa bëri ci wet léegi jàng ñetti xidma te du ko yàqal, du am xëyam, day xëy liggéey. Ku mel ne man nag bu ko bëggoon def xaj na bis boobu du xëy. Waaw, am na koo xam ne moom semaine mën na caa ne ci du xëy, ci boobu xidma sax du mu ci mat mu jële ca tooy. Waaye sëñ bi ni mu ko ubbee ba noppi di ndigalam, nga xam ne sëñ Saliou moo ne sëriñ bi moo ko digle, nga xam ne jàng xidma barke bu ci ne jàng ko ci juróom-ñaari fan yi barke bu ci toll ngi nii, ndax ndigalal sëñ Tuubaa. Li ma bëgg a wax daal mooy sëñ Mor dimbale nañu, dimbale nañu, ndax kat gas moom lu mu yàgg-yàgg bënn rek ay ndam, loo gas-gas te bënnoo rek amoo ndam. Te wóor na ma cëng ne ku wéet ak Muxaddamatul Xidma jàng ngir sëñ Murtala da nga bënn leen. Loolu moom maanaam awma ci benn natt, maanaam waaw, foofu doy naa yow sax ci gàttal. Bismillah.
Sëñ Aliou, foofu naa ko dugal tuuti ndax maa ngi jégalu nag ci wax bu bari.
Waaw, loolu njëriñ rek.
Maanaam ñun waa Muxaddamatul Xidma ñoo am tawféexu liggéeyal sëñ Murtala bis. Luy firnde gi nag mooy bi ma ko laajee sëñ Alaaji Tàkku ndigal li ba mu jox ma ko, sëñ Aliou Diop mi laa ci waxtaanal, mu ne ma nañ fa jàng Taysiirul Asiir. Loolu mooy dox ba nëgë ni te am nañ ci ay firnde. Am nañ koo xam ne biñ koy xamee bis bee tax ñu xam ko, dañ ko woon bis bi ak niñ koy liggéey ak lépp. Wëllëre sëñ Daawur Jaw mii la, daana ñëw ci bis bi, dafa wér di moo tax ñëwut. Waaye dañ ko woo woon, mu am ci firnde gu leer ni mu ñëwee ci bis bi ak ki ko leeral barab bi. Ba bi mu ñëwee lam fay jàng lépp dañ ko koo tegtaloon. Loolu ñun ñoo am tawféex googu. Loolu sëñ Aliou laay doon ci loolu. Moo tax ñun dañ leen ciy sant bu baax a baax te di ko ànd ak yéen.
Defal maanaam defal ko daayira mu ñëw fekk mu fekke daayira ba noppi sant ca. Waaw.
Waaw, Cheikh Issa Diène Diop nee na.
Daayira ba dana nañ ko defee ci kër gi ci jumaa ji. Waaw, dañu jàpp sax ndaam la ñuy def, waaye dana nañ ko fekk ci kër gi ci jumaa ji. Keroog fa la ñeen ndaw moom ba ko woon. Waaw, te boobu fekk nag mi ngi ci ay fanam yi mujj. Waaw, loolu.
Ba nu noppee am délégation ñëpp a ci néeg bi, xam nga néegam day bari bagage. Ñuy lebal lu mat juróom-ñett ñu fekk ci néeg ba. Biteel ndox yi muy naan yi avion yi moo jël ñaari biteel ubbil boppam ñaan ko jox. Waaw, kon bismillah.
Seen liggéey baax na lool.
Cheikh Issa Diène Diop nee na bis muy defal Cheikh Issa Diène ca Touba barab ba le 15 février.
Li may nettali li ab soññ rek laa ci jublu. Sëriñ Bassirou Lay ñëpp xam ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xaside yi, bokk na ci njëkk a tàmbalee wutal xaside yi ay mbubb, di ko defar ay relier yu jëkk ca année yu njëkk ya, ay 78 yaakaar naa 76 jëm 78, bokk na ci ñi ko njëkk a tàmbali. Ba ginnaaw bi mu ñibbi Tuubaa nag ba ci fan yi ci màggal gi rek ñu wax ma ne dafa wàcc liggéey. Ma dem ca denc ba maag sëñ Alioune Mbaye ñoo ànd ak yeneen murit yu xaw a bari. Ma tase fa ak Serigne Cissé Fall.
Sëriñ Fallou Fall mi ñoo fa taje ak sëñ Mor Fall, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk sëriñ. Sëñ Bassirou Sarr lañ ko tuddee. Waaye li ma ciy nett li mooy sëriñ Cissé Fall bi mu nuyoo daf ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ne ma dañ maa xamal ne ku bokk ci kuy jàng Muxaddamatul Xidma denc ba mu àndu ñu jéggal borom. Naa def naa ko Ablaye Guèye mi. Loolu sant Yàlla la. Waaye fan yii rek, fan yii daa am ci murit yi, murit boo xam ne sëñ mag bi da koo feeñu, xamal ko ne ko yéen ñi jàng sama téere boobu di Muxaddamatul Xidma, ku bokk ak yéen aw ñam ñu jéggal ko, ku ca jiite mbooloo ak julli ñu jéggal mboolem ñi mu jiite, ku ngeen tiim ba ab armeelam ñu jéggal kooku. Loolu moom du waxi kenn, waxi Sëñ Tuubaa la. Ma jàpp ne loola kat desu ko xuumtoo, ndax jàpp naan ab yóbbante dang la bu sëriñ bi yóbbante ci mbooloo mi ngir ñu jottali leen ko. Kon yóbbante bi Sëñ Tuubaa ngoog. Loolu lépp nag man li ma ciy jële, te xam naa ne moom ngeen ciy jële, mooy gën a fettali ko suñu laxasaay rek, gën a riir wuti borom Tuubaa, te xam ne loolu yi ab teeñ dong la, yan baa ngi ci kanam. Yaakaar naa kuy jàng Muxaddamatul Xidma ci di ko seetal moom, gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay nelaw du doon kéemaan ci yow. Daanaka boo mënee xàmmee, boo duggoon ci marché tase ak Yonent di nga xam ne kii xam kii mooy ki nga daan gis, ndax bari goo koy baree gis. Loolu moom yaakaar naa ñëpp daje nañ ci. Waaye mën naa weesu foofu. Képp koo xam ne mën ngaa saxal baa boog nga di ko def léeg-léeg, léeg-léeg nga wéet wéetaay boo xam ne da ngay xëcc sa bunt tëj, baa da ngay xaar ba ñëpp tëdd, moo xam noo koy def, waaye daal nga wéet yàgg sa borom di jàng Muxaddamatul Xidma yow képp ci wéetaay, maanaam jomb la Yonent saa saam fekk la fa yàq satan ci lu dul ay nelaw. Lii bu fekkoon ne dañuy làmb daj ne si kookee gisoon sëriñ bi ca loolee, sëriñ bi tagal na ko ca loo xam ne dama ko xàtti sax. Sëriñ bi def ko ne xanaa xamu leen ne lépp lu ngeen di def te jàpp ne man ngeen koy defal, gannaaw jàng alxuraan jàngal Muxaddamatul Xidma moom ko gënal. Gannaaw jàng alxuraan, sëriñ bi nee na jàngal moom Muxaddamatul Xidma moom ko gënal ci yéen. Kon loolu mooy li ma wax ne buñ doon làmbatu di xam ba am nu ñuy def ba am li sëñ bi bëgg, kon daj nañu. Kon li ma bëgg rek mooy ñun ñëpp ñu gën a jaajuwaat, gën a fabuwaat, gën a doguwaat ci liggéey bi. Laa yukallifu laahu nafsan illa wus'aha. Yàlla Cheikh Rafal dane lu mu teg bakkan bi mat na ko, nee na noonu la koy firi, noonu la, noonu mooy firi bu wër bi. Bu dee ci firim saayir bi nag dañuy wax ne Yàlla du teg bakkan lu mu mënut, waaye Cheikh Rafal dane loolu day gàtt, ndax naafiq yi bu ñu ko déggee lu ñu yëkkati ñu ne mënuma ko te Yàlla teguma ko. Waaye nee na Yàlla mi bind bakkan lu mu ko teg attan na ko, mën na ko, ndax da koo xool ba mu awoon ko moo tax mu teg ko ko. Moo tax lu mu ko tegoo da ko war a tegoo dem, bu ko fi tegee rek yaafus la, waaye attan na ko. Li ma bëgg a wax foofu mooy Muxaddamatul Xidma ay bunt la, 28 bunt la. Sëriñ bi ci coobare moo ko séddale juróom-ñaari xaaj, waaye juróom-ñaari xaaj yi sax aw yoon rek la. Waaye ku doon def maanaam saa boo mënee wéet wéet jàng ab bunt ba mu mat nga tëj, jàng ba kële nga defaat, noo ko mën a defee baax na. Ndax alxuraan mi sëriñ bi jiital, maanaam lam ñu waxoon mooy suñ borom sax moo ñu ko wax lu jàppandi ci yéen. Gannaaw alxuraan nag tënku ñu ci ne par force nangam ngeen koy def, waxul ne jullit bi dina wàcc kaamil, waxul ne da koy àcc par ñaari fan, waxul na ko wàcc ay bis, waxul weer, nu mu ko mënee na ko def. Waaye la Sëñ Tuubaa di bañ ci ab murit mooy lu mu xat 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 bu demee ba mënu caa jàng benn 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 aaya, Sëñ Tuubaa nee na bu mu tax mu neenal kaamil, nee na ko ubbi xool ko te jaat ko dem. Waaye nee na ab murit dara ci moom jarut mu yeewu teg ay tànkam ci suuf, ne ci ay yitteem ba ci faggat ay tàllam tëgg ci ab lal, mu wóor ko ne tey jii tegul alxuraan bëtam. Loolu moom Sëñ Tuubaa nee na mayu ko benn murit. Murit bu ne soo xatee ba mënoo jàng alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na ubbil kaamil bi xool ko, mu xool la nga tëjaat dem. Boo ci mënee jàng benn aaya def ko, boo ci mënee jàng benn isib def ko, soo ko mënee dolli lu mu gën a bari gën a baax ci yow. Noonu itam la jaadoo ci xasida yi. Maanaam dama wax ne sëriñ bi moom fa mu ne Fa boromam daa sori. Bokk ci sëriñ bi nag neex na, baax na. Sëriñ Saliou Touré, yàlla na sëriñ bi dolli ko leer. Ci sama waxtaan woowee ak moom ca Muxaddamatul Xidma, dafa ma wax ne ma Alioune, ma ne ko Touré, mu ne ma kuy jàng xasida ku ne am na fa la sëñ Tuubaa féete foo xam ne du fa féete beneen murit bu jàngul xasida ne yow, ak kooku ku mu mën a doon ak lu mu jege-jege sëriñ bi ci ak bokk. Waaye nee na ma kuy dox ci xasida yi ba ñu yeggale ci Muxaddamatul Xidma, mu ne soo ko xamee soo ko xamul am na fa la sëriñ bi féete la ci boppam. Boo wax loolu ba nag firi na ko ne ma xanaa féete ak féete la de xaw naa wóote. Ma ne ko ah, ba ma ci dimbalee ma jël de. Mu ne ma waaw, féete moom koo féete koo bëgg a dimbale rek moom ngay féete ci barab. Mu ne féete la nag koo wóolu, koo wóolu ci li ngay def, féete la ko ci barab mu nekkal la fa. Waaw, mu ne ma kuy jàng Muxaddamatul Xidma nag am na loolu sëñ Tuubaa dénk ci liggéey bi nga xam ne yow da la ko bàyyee dem. Loolu cër bu rëy la, cër bu rëy la. Ba noppi ne ma ëllëg ki gën li nuru ak sàggante mooy ku dund 70 at jàng ci benn bis Muxaddamatul Xidma. Sa dund am nga xam ne mas ngaa jàng xidma, yaa xam noo ko jàngee ba mu jeex, mu wóor leen sa dund yow jàng ci benn xidma. Mu ne loolu daa nuru ak càggante. Ma ne ko moom kay mënu ko wees. Mu ne ma du moom de. Mu ne ma ku am loola ci sa 70 at yi, bu ëllëgee fa ñuy dalal yonent yi alayhi wasalaam fa lañ lay yóbbu. Dañuy wax ne kii mos naa jàng xidma ci ak dundam, nañ ko yóbbu fa yonent yi. Te yomal xiyaam ay dal la, ndax xam ngeen naaj wa ak taxawaay bu yàgg ba ak yooya. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba lap seen biiru ñaq. Yonent yi nag dañ leen di yóbbu ci saal boo xam ne dañ koy climatiser, maanaam kii ko ba nga xam ne moom day neex day bu daan fa la sëriñ bi nekk gaaya. Foofu nag ku fa bëgg a dem da ngay mos a jàng xidma benn yoon. Ku mos a jàng xidma benn yoon ak koo mën a doon doo dugg foofa. Ku yàlla may nga at mu ne nga jàng ko nag, ku yàlla may weer wu ne nga jàng ko nag, ku yàlla may semaine bu ne nga jàng ko nag, ku yàlla may bis bu ne nga jàng ko nag. Kon nañu xam ne liggéey baa ngi. Li ma waxoon démb fay ca kansu ci laay mujj sa njëriñ mooy ab jullit akub murit bokkul. Waaye murit bi nag ci biir jullit lañu génne. Bala ngaa doon murit da ngay doon jullit bu mat sëkk fànn yépp, soo ko nag waaxu wuti ak murit bañ dimbali la nga àgg ca. Moo tax moo gën a sori. Murit a gën jullit. Ku waxee jàngkat yi nag ñoom, waaye dama ne murit moo gën jullit. Bu fekkoon ne murit jullit doy na, sëñ bi du andi murit. Ndax ci lislaam ji weex tàll la fekk sëñ Mor Anta Sali ki bokkam, waaye daa indi lu gën loola. Li fi ne woon daa baax, sëriñ bi gën la indi. Fu ngeen dégg baax di fa kilifa gën daal di ko gut. Bu gën dikkee baax day takk ndigam doon dongo. Jullit ab dongo la, murit mooy sëriñ bi. Murit moom yi nag li mu wuteeg jullit mooy ni mu ko gën a neexee ni la ko gën a mettee. Ndax ab jullit li yàlla soxla ci moom mooy mu di ko jaamu. Jaamu yàlla nag yépp lu ci ne dañ ko wutal ay waxtu. Fi mu ne aj benn bis dong lay am ci at mi. Bu aj jotee ñëpp dem aji, bu jeexee jeex na, kenn mënatul aj bu aj bi jeexee. Weeru koor li muy neex li muy bëri bëri tiyaab benn weer lay doon ci at mi, bu la xasee raw jeex na déwénati. Azaka li muy bëri li muy neex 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 benn yoon lañ koy génne ci at mi. Leneen loo dajal lu mu bëri bëri sarax lay tudd, waaye mënatul tudd azaka. Li ma bëgg a wax mooy xeetu ibaadaat yi lu ci ne da ngay dem def ko, boo noppee dellu ci sa yitte. Julli yi juróom mi ñu dëkkal, boo jullee suba yaa moom sa bopp ba keroog ñuy nodd tisbaar, ci lañ la soxlawaat. Boo noppee ci tisbaar may nañ la sa bopp ba keroog ñuy nodd tàkkusaan, ci lañ la soxlawaat. Boo noppee ci tàkkusaan may nañ la sa bopp ba timis. Boo noppee ci timis may nañ la sa bopp ba gee. Boo xasee julli gee yaa moom sa bopp ba ëllëgati. Kooku mooy jaamu yàlla. Nun nag li nu Sëñ Tuubaa defal nee na jomban naa ci yéen ngeen di yem ci jaamu ko. Ñu ne ko lu ñuy def, mun a topp yàlla laa leen sant yéen. Topp nag amul taxaw di nuyoo, amul gestu, amul damay jàdd gis kii, ndax ki ngay topp toxin wi daa gaaw. Boo xefee boo xoolaatee doo ko gis. Moo tax boo xasee na jàkk dootoo gëmm, dootoo gestu. Nun topp yàlla la ñu sant. Murit day topp yàlla. Isil murid laa yurid abada siwaarid rahman ay su xasada. Murit dundam gépp ci topp yàlla war a de. Saa boo fekkee ab murit mu nekk ci lu topp yàlla, xamal waxtu woo du murit. Murit moom waxtum yëpp yàlla ko moom, amul benn temps bu muy pertal, léppam yàlla la. Su ko defee nag topp yàlla goo gii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun, digaluñ ko bàyyi ci ñun, digaluñ ko bàyyi, waaye daf ñoo indil jumtuwaay yu tax ñu mën koo def, muy xasidaam yi. Ndax ak xasidaa gi nii goo xam ne fukki way ak ñaar la, yow dañ laa sant foo toll di topp yàlla, ñu indi la xasida goo xam ne boo ko jàngee benn yoon yow am nga yoolu 2 at yoo xam ne jaamu ko yàlla, nga xam ne boo tëdd nelaw it yow lañ la topp, lañ la def la mi ngi dox, liñ la def la mi ngi lam yëbdu.
Soo ko jàngee am nga jaamu Yàlla 2 at. Waaye gaa yi maanaam nun noo sàggat, waaye gaa yi Sëñ Tuubaa dañoo faral woon. Gaa yi ne ko fuuf, mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ne fuuf lam yëbdu, mel ni doyatu leen. Sëriñ bi xam ne ñii kat li mu leen jox doos bi maanaam tax maanaam mënatu leen mandi. Sëñ bi indi leen beneen xasida boo xam ne 12 la, mu yaxbudu kulli lillaahi rabbil alamin. Ne leen benn mos leen bii, ñu ne ko ah bii nu mu demee, mu leen benn bayit bu ne defal naa leen ko jaamu Yàlla 2 at. Benn bayit bu ne ci yaxbudullahu rabbil kulla alamin, no nu mu tàmbalee yaakaar noonu la de. Insha'uhu bi xidmatil adil amin. Mu ngoog 12 la. Sëriñ bi nee na fii ne lii ñu wax ma ak moom ku ci ne am nga ci jaamu Yàlla 2 at. Boo ko jeexalee xasida gi am nga 24 at. Waaw, bu la neexee léegi nga toog ci benn jataay ne man 100 at laa bëgg a dund, jaamu Yàlla 100 at dem tëdd. Sëñ Tuubaa jubóo na ci ak borom, waaye boo ko defee ba noppi liy taw feex ji mooy doo tëdd, da ngay takkaat sa ndigg di ko co dolli, te fañ jëm dara du fa doy, fañ jëm dara du fa doy. Te sëriñ bi wax nañu ne moom bu ëllëgee boromam da koy puukarewoo ci kanamu gaa yu baax yi. Bahaabi Yàllaahu kiraamal xurra, kenn du des, la tàmbale ci yonent Yàlla Adama ba ci Isa ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaba yi kenn du des, taabiina yi kenn du des, mboolem wali yi ñëpp ay teew, suñ borom di puukarewoo Sëñ Tuubaa ci seen kanam. Loolee Sëñ Tuubaa nee na bala moo am dama leen di puukarewoo ba noppi yéen. Ku bëgg a bokk ci ñooñu Sëñ Tuubaa di puukarewoo nag, dootoo noppalu, dootoo àttandiku, maanaam da ngay wan gannaaw àdduna, dëgmal sa borom ne ci rek. Waaw, loo xam wax ko, loo am jox ko, loo man def, loo mënul jéem, ba keroog la dimbalal Sëñ Tuubaa di gane si. Kon sëñ Maodo moo ma santoon ma soññee, ma jéem ko defee ni ma ko bëggee rek, ndax waxi Murid Saadix moom deesu ko kii, waaye li la jubloon rek bëgg nu yukkiwaat Pastef yi, ndax sëñ Moustapha Saliou daa wax ne waxtaanu murid bi ci dàq mooy waxtaanu yukki Pastef. Moom daa wolofee baat boobu rek dafa maa neex, yukki Pastef. Xam nga yukki? Waaw, yukki, waaw, nee na waaw, yukki maanaam yukki. Nee na waxtaanu murid bi ci dàq mooy waxtaan woo xam ne day yukki Pastef, ku fa jógee rek sa Pastef day dolli ko waat. Te nit lu Pastef fa mu gën a dolli ci Sëñ Tuubaa muy gën a tuufu. Sëñ Tuubaa booy koo xam ne yemut fenn, ndax borom yemalu ko fenn. Sëñ Muntaxa ne mu ne su ko ñàkk wutal aw tur, ñëpp na tekk di ko bàyyi, ndax moom borom xam la, mu ne xejj boromam nañ ko ko tuddee. Waaw, daal di xejj nag moom ka ko xejjal yematul ci, yemalatu ko fenn ci boppam. Xejj ki ko xejjal ci boppam yemalatu ko fenn, luñ la wax ci Sëñ Tuubaa li ko dàq xejj mooy xejj bi Yàlla la, te moom waxal na ko boppam, ndax nee na Yàlla xamal na ko nag mboolem bindeef yi ma bind yaa ma ci gënal. Nee na fii ci njaareem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko loxo yàqasatan lu dul ay nelaw. Nee na mën a ñokket ngir ni mu baaxoo def bu Yonent bi agsee mu bëgg koo teral. Li muy teral Yonent bi du ay boisson ki café ki déedéet. Li muy teral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bu Yonent bi toogee mu sadd ko way yum ko mos a jot. Lil Mustafa jot ab kaara sala ak ab kaara sana. Nee na fu mu taseeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab kaara sala la koy jox wala ab kaara sana. Mooy xiij, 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 xiij mooy njegemaar. Xam nga ab seet moom ku dem ba dikk ñu jox la ko neex na, waaye yàq ci seet mooy ku mos a dem kër xale bu mel na mu war a mel ñu yëkkati ko jox la. Sëñ Tuubaa nee na man tagg yi may jox Yonent bi ay xiij lay doon. Nee na salaat yi ma koy jox it ay xiiji salaatu lay doon. Fu ngeen fekk salaatu boo xam ne sëñ bi ci beneen téere la ko joxe, xam leen ne ku dem ba deuxième mai la. Waaw, taxuta Sëñ Tuubaa jox. Sëñ Tuubaa premier mai lay jox Sëñ Tuubaa, mu lay jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax xaside yi sax, xaside yi sëriñ bi jëlee feneen indi ko baax nañu, waaye yi xam ne ci dënnu Sëñ Tuubaa la jógee, jóge ca lawhul mahfuus jaar ci Sëñ Tuubaa moo gën a mag, moo gën a rëy. Benn salaatu boo xam ne mos nga koo dégg fenn. Léeg-léeg nga jàng téere fekk ci salaatu boo xam ne moo kon bu yàgg sëñ bàyyi di ko defoon, waaye xit ma moom lépp bàyyi Sëñ Tuubaa. Bu fekkee mënees na ko wooyee noonu. Waaw, bu mënees na ko wooyee noonu. Waaw, sëñ bi nee na bi mu jógee nag bëgg a maanaam fental Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg wu bees wala salaatu yu bees, Yonent bi ko téye na ko Ahmadu toogal tey li la liggéeyloo dara taxumaa dikk. Xam nga lu ma tax a dikk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama lay xamal si ne yaa ma gënal sama bopp. Balaa kenn gën a ma mat ci yéen, dama koy gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko alalam, gënal ko boppam. Fi ne loolu lañ laaj jullit yëpp. Jullit bu ne Yonent bi da lay gënal sa lépp, sa jullit bi soo ko mat. Ki nga xam ne moom moo war a gënal ñëpp seen lépp, kooku moo ne Sëñ Tuubaa man sama bopp yaa ma ko gënal yow.
سيدنا مخدومنا محمد وآله وصحبه رجال الصمد، ما آتيتك هذه المرة يا خديمي إلا أنك أحب لي.
Dégg nga ko, dara taxuma jóg lu dul di la xamal ne tey jii yaa ma gënal sama bopp. Kon ndokk nun biñ bëggee Sëñ Tuubaa, Yàlla nun Sëñ Tuubaa sarax bëgg guy dund nag. Bëgg Sëñ Tuubaa baax na, waaye bëgg guy dund man moom laa soxla. Man damaa bëgg noo guy dem buy dellu si indi bëgg gu yees. Damaa bëgg Sëñ Tuubaa yi di tax maanaam di dund, ndax bëgg Sëñ Tuubaa dina wopp, dina ràgg, dana dee sax, daa nañ ci Yàlla musal. Waaye bëgg Sëñ Tuubaa goo xam ne mën naa ëpp làmb nag mooy bëgg guy dolli ko. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke xasida yi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Lu ab jaam di defal boromam, julli ko, jullil ko ci Moustapha moo ko gën, ndax Moustapha rek sa fi ne saa boo joree Muxaddamatul Xidma baa nga yor sa kurus di julli allahumma salli ala sayyidina Muhammad salim, maanaam waxtu woowu yëgal na yàgg Yàlla yéen a bokk li ngeen di def, yàgg malayka yëpp yéen a bokk li ngeen di def, génn nga ci gaa yi. Waaw, ci inna laa amaana, Sëñ Tuubaa nee na lu ko ab jullit jar na ko, jënd jar na ko. Daa ca fa mu ko tàmbalee, sëñ bi daa seet di gën a metti mu wax ko, daf ne bu ngeen gisee ma di leen sant muñ ci bëgg ngeen sax ca mooy la muy jur, ndax inna Allaha maa sabirina. Nee na nag lépp loo xam ne ab jullit bu ca saxee ànd ak Yàlla, loolu lu mu metti metti na ko jar ci moom. Gannaaw muñ rek boo ko saxee Yàlla ànd ak yow, aste nag boo saxee ci julli ci Yàlla nga xam da ngay muñ ba noppi ànd ak moom, lee muñ la, lii moom muñ la. Kon nag alhamdulilah, nañ Sëñ Tuubaa gën a gàttandoo xéewal. Salaam.